Allahu, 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 Allah.
Nga mbirum Yàlla, laal nga mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne ab ku gëm Yàlla nga itam te dëgg rek ñor la, saa bu ñu laalee sëriñ bi mën naa am nga yëg sa bopp dara. Waaye ñenn ñi dañoo jóg di leen tontu ba àgg ci ñenn ñi di leen xupp ci loo xam ne jàpp nañ ne ci seen doole lañ ko fas yéene dindee. Ñu bëgg a waxtaane rek ay mbir yoo xam ne xëy na war nañu xamaat ñun ñëpp, kenn ku ne sa bopp nan nga ci war a taxawee. Li ñu jëkk a wax mooy mer moom mbir la moo xam ne kenn du ci yedd nit, ndax nit buy mer mën naa am la ko merloo da ko mën na ko ëpp doole, loolu kenn du ci yedd nit. Waaye nag ab jullit su meree war naa moom boppam, téye boppam ba nga xam ne du def wala mu wax loo xam ne ëllëg rek réccu da ko cay fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne jàmbaar du koo xam ne ku mu xulool gañe ko, du ku mu xeexal rek gañe ko. Jàmbaar dëgg mooy koo xam ne dafa mën a téye boppam saa bu meree. Jàmbaar dëgg mooy koo xam ne su meree, lu mer mer mer, mën naa téye boppam, ndax mer day noonu boroom. Ba nga xam ne nit ki bu fekkee mer na, mën a nëbb mer gi, wala bu ko nëbbuut itam mën naa téye boppam ba du wax wala mu def loo xam ne ëllëg rëccu da ko ci war. Beneen ba itam li ñu war a xam bokk na ci mooy dindi lu ñu sib wala loo xam ne dañ koo tere. Mbir la moo xam ne sàkku nañ ko, naam dañ koo sàkku. Képp ku gis munkar, du luy kese waaye leneen lu mën a doon, war nga koo jéem a dindi. Waaye kenn ku ne war naa xam nag moom ci dindi gi nan la ko war a dindee, moom nan lañ sàkkoo ci moom mu dindee ko, wala moom fan la darajaam toll ci dindi lii nga xam ne dafa jaarul yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko, nee na képp ku gis ci yéen munkar na ko dindi ci loxoom ci doole, su ko mënut mu reeteet ko, mooy dindi ko ci làmmiñam, su ko mënut mu bañ ko, mu naqarlu ko ci xolam, daal ne loolu moo gën a néew ci ngëm. Kon loolu la ñu jàngal. Kon am na ñoo xam ne mën nañu dindi aw ñaawteef ci seen loxo, ndax mat am nañ doole ja, am nañ sañ-sañ ba, am nañ kàttan ga. Waaye am na ñoo xam ne ci wax lañ yem, lañ mën a yem, buñ ko weesoo mën naa jur leneen. Am ñoo xam seen xol dong lañ yem, ndax buñ waxee sax musiba am. Kon ku ne war naa xam lii fan la ci taxaw, kenn ku ne xool boppam ba xam mbir mii xew moom fan la ci war a taxaw. Ndax boo jéemee dindi lu ñu tere ba weesu fi nga war a nekk, kenn ku ne nag loolu dañ koy bàyyi kenn ku nekk responsabilité am. Waaye daal li ci mën a xew, kenn ku ne boo weesoo fi ñu la yamloo woon, mën naa jur ñaawteef wala yàq goo xam ne moo gën a ñaaw sax li nga doon dindi. Bokk na ci sart yi nga xam ne kuy dindi aw ñaawteef war na caa bokk, mooy mu bañ a jur lu gën a ñaaw. Loolu kuy borom kër ak responsable bu mën a doon wala nit ku ne war naa xam loolu. Sooy dindi lu ñaaw, boo fekkee ci ba ci sa kër, am na ci yoo xam ne soo ko dee dindi, soo ko dindee de luñ gën a ñaaw li ngay dindi dana fa am. Kon jàpp naa ne seet weneen yoon mooy gën nga di ko jéem a dindi, ndax dindi ko du dañ ba noppi lu ko gën a ñaaw am, loolu amul solo. Beneen mbir bi itam, ab taalibe moom warta jiitu sëriñam, warta defit lu dul am ci ndigalam. Ci Sëñ Muntaxa mii radiyallahu rahma xafizahu llah wa raahu, yal na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Daa wax wax ju am solo, daa ne sama kilifa dama koy bàyyeeg boppam, bàyyi ko sama bopp. Moom noonu lay doxee, dama koy bàyyeeg boppam, bàyyi ko sama bopp. Kon yaakaar naa murid yëpp itam war nañ koo roy ci loolu. Maanaam comme yow moom nga def kilifa, boo ko defut kilifa xëy na, waaye comme moom nga def kilifa, danga koy bàyyi boppam, xam ne su dee bëgg sëriñ bi moo la ko gën a bëgg, wala boog gën a ko ko bëgg boog. Bu dee xam li mu war a def itam moo la ko gën a xam wala gënoo ko koo xam. Te sëriñ bi nee na woon bu leen def dara te tegu leen ko ci ndigal, ndax ndigal, ndax ba pour Yàlla nangul la faaw nga teg ko ci ndigal. Nit lu mu xër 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 ay mbiram da koy teg ci yoon ak teg ci ndigal.
Am na misaal mu am solo, sëriñ boo xam daa toogoon, ab taalibe xër ñëw di ko bësal aw yaramam. Sëriñ bi di jooy, ñu ne ko looy jooy? Mu ne jooyuma sax taab bi, ndax ci taab bi lay bës, waaye damay ragal est-ce que ñun nii ñuy toppee Yàlla, est-ce que du nii la demee? Kon def te amoo ci ndigal, tegoo ko ci xam-xam, mën naa jur loo xam ne yow la nga ci doon wut lu baax la naam, waaye ñàkk xam ak ñàkk am ndigal mën na laa jural loo xam ne safaan ba lay am. Te nañ koy moytu bu baax a baax. Liñ jànge itam ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, tey jii ñu ngi màggale sëñ Abdul Ahad, yal na ko Yàlla dooli leer, dooli ko ngërëm, radiyallahu taala anhu. Bokk na ci nga xam ne tey jii daana wax ne Sëriñ Tuubaa du ku ñuy xeexal. Wax na ko, yaakaar naa ñooñu ñëpp ku ne dégg nañ, ndax koo xam ne moom ci boppam Yàllaa ko taxawul boppam, am na fi juróom-ñaari at yoo xam ne moom doo nga dem, te la ca war lépp suñ borom taxawu ko, mu dem ba ñëwaat, kooku du ku ñuy xeexal. De buñ ko laalee nag, képp kuy murit da nga ko yëg, waaye du ku ñuy xeexal. Buñ ko doon xeexal kon kenn du ko yóbbu. Du ku ñuy xulool, ku ñuy liggéeyal la. Loolu yaakaar naa ne ku diglu kii da nga ko xam bu baax a baax. Kon yaakaar naa loolu yëpp ay leçon la yoo xam ñu war a jànge la ci mbir yi, xam ne moom li ñu bëgg ci ñun rek, sëriñ bi ak ñi ko fi nekkal ñëpp, mooy ñu doon ñu gëm Yàlla, doon ay jullit, doon ay ñuy rafetal ngir ñu mën a texe àdduna ak alaaxira. Bu ëllëgee ñu bokk ci ñu baax ñi nga xam ne fu Sëñ Tuubaa nekk ñu nekk fa. Ndax moom kat nee na woon wala ni al abraaru fi uxraaya, nee na bu ëllëgee ñu baax ñamay dar àdduna moom ku ne mën ngaa doon murit, waaye bu ëllëgee moom ku baaxut yaakaaruma ne da nga gis sëriñ bi. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Kon nag rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim.
Allah.